Asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, moo xam yaa ngi fii Sénégal wala nga nekk bitim réew wala nga nekk fépp foo mënti doon. Tey nag, comme niñ koy baaxoo di defee rek, ñu ñëwaat fii si Yëmbal, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé, di kilifa, di ab koo xamante ni di ñaankatu Yàlla boo xamante ni daal yaakaar naa ne ràññee nañ ko suñu écran yi ak feneen ak feneen. Kii mooy Serigne Cissé borom Tawféex. Tey nag ñu ñëw seesiwaat ko ngir rek mu mën ñoo baaxewaat si li nga xamante ni moom mooy lu bëree bëri si wàllum xam-xam, si wàllum ñaan ak si wàllum loo xamante ni tey jii dinañ mën a aar si suñu mii réew mii nii si Sénégal, ak képp koo xamante ni bëgg nga aaroo rek, boo seetaanee Serigne Cissé, incha Allah rabbi dina la mën a saafaral li nga xamante ni moom nga bëgg. Tey nag ñu ñëwaat seet si ko fii nii. Balaa tout ñu bàyyi ko mu nuyoo ak aussi mu présenté, bu ko defee ñu jublu si li nga xamante ni moom mooy waxtaan yi. Sëñ Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Sëñ Modou, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiite ci nuyoo bi si Sëriñ Muntaxa Basiru, suñ borom yàggal ko fi lool te bàyyi ko sunu kanam. Di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen ak ñëpp, ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit réew mi jàmm am fi, jàmm yàgg fee sax tamit. Waaye sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Tey jii seet si nga nu fii ci Yëmbal. Ku xam barab bii nga xam ne barab bi mooy suñ sanc. Barab bi nag fi laa doore, te nit ku nekk rek la nga commencé fonk ko. Même boo demoon ba am ay magasin tamit, fonkal sa bitigu mbagg ba nga daan liggéeyee. Kon fii nag mooy sama cosaan, moo tax fii laay defee émission te fii laay recevoir. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen waa Actubuzz.
D'accord, kooku comme ni mu ko waxee, moom mooy Serigne Cissé borom Tawféex. Comme li ñuy wax mbokk yi, yaakaar naa ne lépp li nga xamante ni dinañ ko indi pour mu mën leen a saafara wala pour mu mën a faj seen aaju rek, dinañ ci dem dox. Serigne Cissé nag, boo gisee xam nga ne yàgg nañ koo baaxoo di ko seet si, nit ñi duñ ko laaj lu baree bari bari bari. Tey nag ñu ñëwaat jël ko. Balaa tout, Serigne Cissé, dañuy ñëw rek ñu dugg si actualité direct, parce que yaakaar naa ni kay di démb rek am na lu fi jotoon a xew si loo xamante ni comme yow nga dëkk Touba di Mbaye Sapar Sapar, ndeysaan, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suuf oyof si kawam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, comme ni ñu koy waxee, Yàlla na Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Mbaye Sapar Sapar, lan nga mën a wax si moom en tant que yow nga dëkk Touba, moom it mu dëkk Touba?
Waaw, sëñ Modou, ñoo ngi lay ziare waat baax a baax, di ziare waat monde entier bépp. Waaw, Mbaye Sapar Sapar de, dañ koy ñaanal suñ borom xare ko àjjana, suñ borom yërëm ko, ndax ku faatu moom lenn rek nga ko mën a dimbalee muy ay ñaan. Dañ koy ñaanal suñ borom xare ko àjjana, suñ borom yërëm ko, suñ borom jéggal ko, dugal ko jannaatul firdawsi. Serigne Touba mi nga xam ne tey jii ci kippaaram la nekk, mu dajeek Serigne Touba mu wallu ko. Waaw, sëñ Modou, daanaka nag dañuy wax ci ni kooku nit ku baax la, Mbaye Sapar Sapar moom, ndax man ci gàmm gi rek laa war na gisante ak moom. Ñu déggante téléphone ba war na gisante ci gàmm gi, waaye na xoolal li Yàlla dogal. Moo tax daal àddina, li may wax chaque jour rek moom laay wax, ma ne nit ku nekk rek nekkal ci jaamu Yàlla ak lu neex Yàlla. Moo tax saa bu dee ñëwee rek daanaka du la mën a bett, wala tamit bu la dee bett dana la fekk nga nekk ci li nga xam tey jii nii lu neex Yàlla la. Wante boo xoolee nag, comme tey jii nii damay ñëw si kaawu Mbaye Sapar Sapar bi, donte Yàlla tamit moo def li gën, mbiri Yàlla la, wante dama leen koy yàgg di wax, ma ni leen nit ñi, Yàlla dafa bind ñaari ñaar ñaar ci nit ñi. Ñii dana war a fees, ñii waruñoo fees. Koo xam ne nag war ngaa fees, saa boo feesee lu mën a xew dara du la dal. Gis nga yenn saa nga gis koo xam ne day nekk ci TikTok yi wala fecckat yi nga xam ne dañuy def yaramu kese te dara du leen wàññi, duñ feebar, duñ wopp, duñ def dara, ndax ñooñ dañoo war a fees. Nga gis ñoo xam ne nag tey jii nii waruñoo fees, buñ deman ci aw xew sax bu ñëwee dañuy feebar. Da nga ko daan gis ci jamonoy mag ñi sax, nga xam ne tey jii nii da ngay gis xale boo xam tey jii nii ay waajuram da ngay xam li nekk ci moom, du ko nëbb ngir bañ mu fees, xam na ne bu feesee day dem. Léegi nag loolu moo am ba léegi, wante nit ñi tamit taxul ñu bàyyi ci xel. Wante am na ñoo xam ne waruñoo fees, saa buñ fesee rek suñ borom da leen di yóbbuwaat ci yóbbu gaaw. Te moom laa lay wax, man ne yonent bi daan na wax ne sama xeet ñetti parti lan: ñii làmmañ moo leen di sonal ci àddina ba yóbbu leen biir bàmmeel, ñii bët moo leen di sonal ci àddina ba yóbbu leen biir bàmmeel, ñii tamit coobare suñ borom la, donte lépp coobare suñ borom la. Wante damay wax ni Mbaye Sapar Sapar daanaka boo xoolee ay jaar-jaaram ak vidéo am, da ngay xool ni kii Lu mel ni cat tamit sonal na ko. Cat ñëpp lay jàpp. Modou, moom laa lay wax chaque jour ci émission yi ñuy tourné, ma ni la cat moo gën a bon liggéey, ndax liggéey mën nan laa liggéey tey jii ne nga feebar tëdd mënatoo dara, ñu defal la sangat, sangat goo xam ne boo sangoo mën ngaa jóg ci saa si dem doxi, wala boo demee sa kër mën ngaa féex. Wante cat nag day dem ci doomu aadama di ko ŋacc, di ko ŋacc, di ko ŋacc ba doomu aadama bi tëdd ak moom, wala soit ndogal dal ko ca. Moom laa lay wax sax, ma ne cat bànqaas la, garab la, te garab ku ko xam-xam ne day saxi bànqaas. Léegi nag chaque jour war nga saa boo xëyee di daggi bànqaas, saa boo xëyee di daggi bànqaas nag mooy sangutu. Boo dee sangutu nag tey jii nii chaque jour cat bi di nga ko mën a wàcc. Wante li ma la mën a wax daal muy ndaw ñi nan wutiwaat kaaraange, ndaw ñi nan wutiwaat cat. Li ma lay xamal ci lu tuuti fi jamono yin toll, waxan naa la ko bi weer yi door a commencé, at mi door a commencé, ma ni la at mi dafa nekk at moo xam atum sangu la ak atum sarax ak atum takk. Ku la ko gën a fonk gën laa gudd fan, gën laa amuk wér. Ku la ko fonkul nag nekk ci jafe-jafe ki tolof tolof rek. Wante boo xoolee jamono ji li gën a sonal doomu aadama muy cat, moo gën a sonal doomu aadama. Damay dégg nit ñi naa am kaaraange nangam, donte lépp ci kaaraange la, wante lu gën a am solo sangatu cat dafa baax. Saa boo xëyee di sangatu cat, ndax yaakaar naa comme ni ngay gisee vidéo bi mu ne Sëñ Tuubaa andil na ko gan ci màggal geeg yooyu, te fekk na gan googu moo ko yóbbu. Kon da ngay waral ni ba ci jëmtukaay yi nit ñi jënd sax, moom laa de wax sama yenn émission, ma ne mag ñi dañ daan dem bay xool liñ war a jënd. Bu dee fas la sax dañ koy xoollu, xool ba xam fas yi am na gaaf wala amul gaaf. Bu dee am na gaaf ñu tojtal ko. Ba ci oto yi nit ñi war sax dañ koy war di xool. Boo dee jënd dara da ngaa war a xool ba xam lii baax na wala baaxul. Bu dee dafa am gaaf nag nga jéem a def ba tojtal gaaf googu noonu, continuer di ko yor. Ni nit ki sangoo cat, noonu nga sa daamar gi war di sangoo, noonu nga war di sango sa daamar gi cat. Loolu moom moo la ciy mën a dimbali. Wante nag da ngay gis koo xam ne day yor xaalisam dem jënd otoom, teewul mu yor ko, moom jàpp ni lenn du ko ca fekk, te fekk na la koy rey ëllëg oto boobu moo koy rey. Xanaa boo xoolee mbay, da ngay xool ni oto boobu tey ji si la ko suñ borom ci la defee vidéo si màggal gi ni Sëñ Tuubaa andi na gan, wante gan googu moo ko yóbbu. Kon da ngay xool ne ay mbiram cat dëgg-dëgg ci la bokk. Dafa teel koo xam tamit ku nit ñi teel na bàyyi xel la. Nga xam ne aw yoonam desal na ci kanam tuuti, ay mbiram desal na ci kanam tuuti rek ay mbiram jóg. Wante gis nga fi ko suñ borom jëlee, mu waral ni cat day wone, day wonewu ni cat ak ñàkk kaaraange. Jamono jii ñu toll Moodu, muy ndaw muy mag, fexeel ba am kaaraange te fexe di sangu cat chaque jour, ndax boo ko deful kat ci biir bàmmeel nga jëmaat. Te yaakaar naa xale bu ndaw boo déggee ay programme nga dégg li muy naal, nga xam ne man seetaan naa vidéo boo xam sax dañ koy laaj ci màggal Tuubaa, mu ne pare nan guddi woon laay waajal. Xam nga kooku njott woon day faatu, wante cat ci boppam moo doon loo xam ne baaxul. Mag ñi dañ daan wax ne bu rëyul semal, wante tey jii nii semal bi sax moo tane, wante ndax bu la semalee mën na laa tëral tëral boo xam sax mën nga cee faatuwaale, te boo ci faatuwul sax mën na laa farfaar nga faatu. Wante li ma lay xamal muy ndaw ñi nan fonk kaaraange, ñëpp laa koy wax. At mii dafa nekk at mu tàng jër ci ndaw ak mag ak jigéen. Nan wuti kaaraange, wuti di sangutu cet, di ñaan suñu borom, di sàkki sarax. Loolu képp koo xam ne yaa ngi koy dunde rek, suñu borom mën na la defal tawfeex bu baax a baax, mën na defal gudd fan, loo yóotu mën nga di ko jot. Wante daal li ma la mën a xamal muy deew mbay gi bett nanu, ndax jàpp nañ ni jàpp yaakaar woon ko fii, wante nag jàngal na sénégalais yu bare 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 bare, ñi gëm mystique ak ñi ko gëmul ñëpp danañ xam ni buñ seetaanee vidéo yi dinañ xam ne lii kat cat la, donte coobare suñu borom, ndax mu am coobare suñu borom la, mu amul coobare suñu borom la. Te damay dégg ci statut yi, maa ngi seetaan ci statut yi ñu naa lu waaye di ñaan na gën ci moom. Baye Ñas de nit mus na di ko wax loolu, mu ne ko lépp lu la Yàlla may lu gën ci yow la, lépp lu la Yàlla may lu gën ci yow la. Yàlla xam nga du maye naa nit ki nangam, ndax bu dee sax faatu foofu la ko tudde, foofu ngay faatoo. Kon loolu daa gën ci yow. Boo ko jéema na mooy day gën a ñaaw rek, te Yàlla du maye lenn lu bon, lu mu la may lu nekk lu gën ci yow la. Daanaka waxin yooyu waxi mag la, wante amul solo daal. Wante daal li ma ci mën a xam mooy jamono ji laaj na kaaraange dëgg dëgg ndaw lu ne. Damay dégg ñu naa boo dee génn ci télé, boo génn ci télé yeeg ñëpp, ku nekk am nga say mbokk, am na ci yow yaakaar. Ñëpp a war a sangatu, defar seenu yaram, beleen seenu yaram, ndax wax naa le ma ni doomu aadama Yàlla da kaa fonk ba teral ko, bañ ba bind lépp ni moo ma ci gënal. Kon nag suñ borom fonk googu mu la fonk, yow fonke ko sa bopp, ndax saa bu la suñ borom wàccee ci àddina gis yow ngay fonk lu fonk lu sa bopp sax, moom da lay dimbali. Man saa bu la gisee nag demoo defoo dara, moom da lay toog di la seetaan rek. Kon na nit ñi fonkaat bu baax a baax seen bopp, di wuti kaaraange, wutlu leen ñag. Moom laa lay wax ci émission yële, ma ni la nit ki war naa dem ba ci boppam mel ni tool bu ñag.
Xam nga tool bu ñag moom doo ñëw di laaj ana bunt ba, te boo ko jéemee naaj moom jéggi jam la. Wante nit ki nag warut a mel ni bâtiment buñ collecté, ndax bâtiment buñ collecté mën ngaa def ay pexe ba yéeg ci, wante ab tool moom ku ko tëb yaakaar naa doo ko waxati, te ku ci naaj tamit yaakaar naa doo ko waxati. Kon daal Modou, loolu daal laa mën a wax ci kii Mbay Sapar Sapar bi.
Est-ce que wàllum cat tey jii nii, koo xamante ni ba cat sonal na ko wala dara yooyu noonu, est-ce que yow bu ñëwee si yow wala mu woo la cat wala mu bëgg am kaaraange si boppam, est-ce que bu ñëwee si yow di nga ko saafara?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom dañ ciy liggéey liggéey ba am solo, ndax man moom cat dama kaa fonk, ndax ndaw lu toll ci àddina rek bëgg a dem da ngaa war a fonk cat. Boo xoolee yenn sangati kaaraange yu bari sax baaxul, ndax da lay tëj, te xale yi léegi dañ koy bëgg lool di sangatu kaaraange chaque jour, te boo yàggee da leen tëj, moo waral seeni buntu wërsëg di tëjoog yëpp. Wante cat moom mënta di ko sangoo taxul mu tëj say bunt, wante képp koo xam ne mën nga ko rek dee sangatu cat. Man nag képp ku ma ci seet si dinaa la defal cat, ndax damay baaxee lenn rek loo xam dama leen koy wax. Gis nga Fatiha bu jaxasoog way yaakaadu juróom-ñaari yoon rek nga bind ko, sëriñ bu mag bi am na ñenn ci mag, kenn ci mag ñi comme ko digalan, mu ne ko woon da nga koy bind juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari Fatiha jaxasoog way yaakaadu. Boo ko bindee pare nga jël inde bu bees ak cin lu bees, jël saafara si xooj ko ci soo seggi ko inde bi, nga xam ne ndox mi ci kii bi lay dem, ci cin li lay dem. Boo paree nga sangoo loolu. Loolu sëñ bi dem na ba wax ci ni boo juddu woon sax cat nekk ci yow ca lalu hôpital ba ñu catoo la foofu, commencé ko foofu, nee na boo sangoo loolu tàggoo nga ak moom. Kon xam nga cat baaxul. Bu dee sëñ Tuubaa wax loolu, xam nga cat baaxul. Yonent bi ba keroog ba mu waajee ba génn ñëwaat tëddaat mënut dara, ñu catoo ko cat ba mënu dara, keroog la Jibril ñëw laaj ko yonent dëkkandoom ba ñëw laaj ko lan la, mu ni dama génnan ñëwaat mënatuma dara. Keroog lay sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ci la aay boobu Serigne Touba doon wax léegi, ci la koy Yàlla wàccee ci kaw yonent bi. Keroog la ko Jibril jàngal teflil ko ko, yonent bi jóg mel ni dara muskaa dal. Bu dee wàllum kaaraange tam am na ci am solo yoo xam ne dalay fagarul ci lépp, ndax damay wax ni ne am na benn waay boo xam ne dafa mus a dox ba si yàgg tëdd di nelaw, benn koo xam ne daal mën naa la wax ni la borom baatin la, daal di toog ak moom. Bi mu toogee ak moom ba si yàgg, bi mu nekkee ak moom ba si yàgg, léegi nag ñaari mu yebal ñaari seytaane. Ñaari seytaane yi biñ ko kii, biñ demee ci moom nag fekk ko muy nelaw, dañu leen dañu ko damaa bëggan boo demee si kee, ne ko damaa bëggan boo demee ci diw mee di nelaw, damaa bëgg nga yàqal ma xolam, damaa bëgg nga yàqal ma xolam. Loolu la ko waa ji wax. Léegi nag seytaane yi kenn ki daal di dem, bi mu ko demee mu fekk muy nelaw, mu taxaw taxaw tiim ko lu yàgg nag munta egg ci moom. Mu demee ba yàgg munta egg ci moom, ci la dëppaate demaat ci góor gi ni ko keede def naa samay pexe wante mënumaa egg ci moom. Góor gi nag xam nga nit ñooñu suñ borom moo leen may, moom xam na li nekk ci waa ji. Ci la demaate nag ñëw si waa ji yee ko, mu ne ko ah man de damaa yebal fii ñaari nit, kenn ki sax moo nangoo dem, mu ñëw ba si yow munta, ma ne ko dama bëgg nga yàqal ma xolu kee di nelaw, munta ñëw ba agsi ci yow, ma lay laaj lan la. Waa ji daal di tontu ko, daal di yeewu. Moo tax ma ne la kaaraange moo am solo. Keroog ci la yeewu daal ni ko dafa fekk ma léemoo aay bi inna rabbakumullahu la si xalaqa samawati wal ard, mooy lii nga gis. Keroog la ko wax, mu ne ko dafa fekk ma léemoo aay bi inna rabbakumullahu la si xalaqa samawati wal ard fii sittatin ayaamin gi ba mu jeex. Nga xam ni aay bi moom moo ko def kaaraange. Aay bi sax dañ lay wax ni la bu dee da ngay tëdd léemu ko, boo ko dee léemu lépp loo xam ne shayatina wala lépp loo xam ne day yàq rek, wala muy rab wala muy jinne, suñu borom dina la ci musal. Gis nga Moodu, lii rek ngay gis ndomb ak ñetti gaaw la, lii rek ci kaaraange lay def. Lii képp koo xam ne am nga ko, jërootul ngay wut dara, jërootul ngay sang dara. Xam nga lan ngay sango? Cat. Wante ay kaaraange ku la liggéey ak ku lay pexeel ak dëmm ak seytaane ak rab ak ñëpp, suñu borom dana ci musal. Te lii képp ku ko tak, mag ñi dañ daan wax ni la day waral gudd fan, sa gudd fan. Te lépp loo xam day tax nit ki gudd fan jar naa wut. Te képp koo xam ne tamit am nga ko tamit te lay musal accident ak yu ñàkk fayda yooyu yëpp, suñu borom dana ciy musal. Wante kaaraange daal Moodu am nañ ci am solo yoo xam ne boo bañee nit ki liggéey la, am nañ ci yoo xam buñ la ko liggéey la, ku la liggéey faatu, ku la liggéey feebar, boo bëggee ku la liggéey tawat ba keroog moom moo lay woowaat wax la ko. Te samay kaaraange daanaka doo yomb di ko gis fii. Nee naa la am yoo xam boo ko defee sax nit ki bu la dee liggéey bu guddee yow da ngay soppale ko jaan ba mu des sa kanam gi kese, nga fekk ko ci nelaw, nga xam ne ay gént la lay, ay gént la koy dikk, moom mooy xam ne yow laal nga laalaake.
Wante kaaraange am nañ ci am solo moo wax dëgg Yàlla. Temps bi rek la di bañ a guddal. Wante kaaraange buñ ko doon wax fii ba suba duñ fi jóge.
Ak ça, comme ni nga ko waxee, kaaraange, yaakaar naa ne wax nga si lu am solo et que ni dañuy ñëw, dañuy duggaat si li nga xamante ne tey jii nii moom mooy si wàllum papier yi, parce que tamit suñu mbokk bitim réew yi, ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk si ginnaaw wala si yeneen pays yeeg yooyu noonu, des fois dañuy soxla xam nga ñëw ñibbisiwaat fii nii si seen dëkk wala dara. Est-ce que tamit ku bëgg këyit wala koo xamante ne yaa ngi bëgg a liggéey ak benn tubaab wala nga dem foofu amoo liggéey, est-ce que di nga ko mën a ñaanal ba mu am liggéey wala mu am këyit yi?
Waaw, yooyu moom ñoo ngi ciy liggéey ak waa bitim réew bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom it nit yi jàmbaar lan, ndax li naa moodu moodu dawut daa daani doolem, moom moo ci nekk ngir ak njabootam. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ay jàmbaar lan, ay gor lan. Wax dëgg Yàlla war nañ di leen ñaanal, seeni waajur tamit war nañ di leen ñaanal. Waaw Moodu, kayit yoo mën a bëgg, moo xam da nga nekk bitim réew soxlay kayit yoo xam ne tey da ngaa bëgg a ñibbi Sénégal, wala nga nekk Sénégal bëgg a dem bitim réew, wala nga nekk fii bëgg a liggéey ci entreprise, wala ngay lijjanti ay xeeti yoo xam ne ay kayit la, ba ci école yeeg yëpp kayit rek, boo jokkoo ak man incha allah buñ ci déggoo dinaa ko lijjanti ci kàttanu Yàlla. Man nag du ma wax ni day am force, ci kàttanu Yàlla laa wax, ndax doomi jullit la te damay ñaan ci Alxuraan, sacrifice su ma def ma dara, Yàlla rek laa yaakaar, nekk taalibu Sëriñ Tuubaa. Kon lu may wax ci Yàlla laa koy commencé eggale ko ci Yàlla. Wante képp koo xam ne woo nga ma ci, incha allah bu neexee Yàlla dinaa la ci jàppale ba sa kayit yooyu suñu borom def ci tawfeex. Te am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ñuy gis, xam nañ ni loolu dañ ciy liggéey te dañ ko man, ndax am ñoo xam ne liggéeyal nañ leen ko, ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Wante daal képp koo xam ne da ngay lijjanti kayit ak kayit yu mën a nekk, moo xam da nga bëgg a liggéey tubaab contrat, moo xam da nga bëgg tubaab bi defal la contrat, moo xam liggéey boo mën a nekk rek, boo ñëwee incha allah buñ ci déggoo dinañ la ci taxawal ba suñu borom def ci tawfeex.
Comme que temps bi waaye jeex, dañuy dugg rek si wàllum noob.
Waaw, boo xoolee Moodu nag, noob moom daanaka bokk na ci li ñuy waxtaanee lu baree bare. Noob ba bañ na li ma lay wax ni la sëy yu bari ñoo ngi tas, ñàkk kaaraange moo tax. Ndax nee naa loo deful dara doo fekk dara, te suñ borom bu la mayee soxna su baax wala mu may la borom kër bu baax, defal yéen ñaar ngeen di bëggante, di gën a soppante, ba ngeen def ci yéen ñaar seen bopp loo xam ne nit ñi duñ mën a yàq. Ndax jamono ji toll danoo toll jamono joo xam ne ñaar ñuy dem ànd la ni bañ a gis. Wala tey jii nii sama jëkkër takk na ñaareel rek wala ñetteel rek, aaw ba jóg na wala ñaareel ba jóg na, fexe ba sëy bi doo amati. Loolu nag ak ñàkk fayda la, da ngay jóg ci sa bopp ba képp koo xam ne laal na la xam ne laalaake la laal. Léegi nag bu dee wàllum noob yooyu am naa ci yu am solo. Bu dee da ngay bëgganteeg nit, ay waajuram bañ la ko may, boo ma seetsee wala nga woo ma, incha allah buñ ci déggoo dana la ko may. Bu dee nag da nga bëgg tey jii nii sa soxna sopp la torop ba yemalewul ak dara, nga bañ mu génn kër gi sax toog ci këram, toog ci néegam, loolu mën naa la kaa liggéey ba suñ borom def tawfeex ba sa soxna da lay sopp lool, di lay yàkkamtee gis, foo nekk mu lay woo guddi ak bëccëg. Noonu laa koy waxe ci borom kër. Bu dee da ngaa bëgg sa borom kër sopp la lool, am yoo xam bu ma la ko liggéeyee suñ borom dana def sa borom kër sopp la ba du la gëme, du la yemale ak dara lu Yàlla bind, yaa koy gëne la waajuram.
Kon nopp moom mooy neexal diggante.
Waa nopp moom Moodu, fu mu amul ci diggante, diggante bu du neex. Gis nga sëy mën naa bañ a am nopp ci commencement bi, wante danoo toll jamono yoo xam ne diggante sëy yi am Sénégal yëpp fi ni ku ci demul bi ci digg bi ñaan la ci sa sëy dina yëngu. Ndax jamono ji moo dem ba toll noonu. Jamono ji ndax nit ñi bàyyeetun, ñii seeni goro la, ñii yaay ku góor ki la, ñii seeni wujju peccar go, ñii nag ku góor ki ay rakkam wala ay magam sëy ba tas ñëw bëgg a tas sëyam, yooyu tamit day am. Waaw, bukki bu lakko taat day bëgg moroom, day amaale. Léegi nag faaw nit ñi yeewu si côté boobu. Boo bëggee yàgg ci sab sëy wala nga faatoo ci sab sëy wala suul sa borom kër wala sa borom kër suul la, faaw nga ñaanlu seen diggante. Ndax dama lay wax ni la lu amul ndëgër laay day neex a ba max wala day neex a yàq. Kon nit ñi yeewu leen bu baax a baax si loolu, defar seen digganteeg seen borom kër, defar seen digganteeg ñi ngay liggéeyal, defar seen digganteeg seen am di jàmm yépp. Waaw.
Dañuy tëjee rek si wàllum rab, ñu tëjee ko ak ñu tàggatoo.
Waaw Modou, mën naa la wax ni la rab bari na ñu bari ñoo xam ne ci jamono ji moo sonal ñëpp. Ndax dama lay wax ni la rab yi amatuñ dëkkuwaay buñ dëkkoo, amatuñ ko. Ndax danoo dem ba dëkkuwaay yi ñu dëkk nit ñi ñoo fa dëkk léegi tabax fa ay kër. Léegi nag bu dee da ngaa ñëw ba si bërëbu rab nga dëkk fa, yow borom kër gi bu la jéemale mënul dara, sa njaboot lay jëm. Bari na xale yoo xam ne dama leen di ñaanal lu baree bare bare, wala ñoo xam dañuy andi seeni doom ma leen di ñaanal, Seeni waajur ñoo leen teg li nekk, ndax ñoo dem ba ca bërëbu rab ñu dëkk fa, tabax fa seenu kër. Léegi nag jéemal na waajur ba sonn, mënul dara, ci doom yi lay dem, doomi jigéen. Ñii rab yi da leen di nopp, ñii rab yi bëgg a ànd ak ñoom, ñii góor yi rab yi jigéen yi nopp leen, ñii rab yi dëj leen. Léegi nag loolu nag feeg mi ngi am, rab du fi jóge. Te bari na jigéen ñoo xam ne rab moo leen sonal ba mënuñoo sëy, bari na jigéen ñoo xam rab moo leen sonal ba mënuñoo am doom, bari na góor ñoo xam ne rab moo leen sonal ba liggéey buñ am 2 fan 3 fan rab liggéey ba yàqu. Bari na góor ñoo xam rab moo leen sonal mënuñoo am jabar, foo leen tuddalee jabar sax dañ lay jóg bàyyi la wan la ginnaaw, wala ñu nekkaale ab nekkaale ba nit ñi mbokk yi commencé kaa xam, ban commencé waxtaan ñoom ñaar ñu génnaat ca sa saas. Kon nag rab moodu baaxul. Damay wax ni la rab li mën a yàq daa bari, mën na laa yàqal liggéey, mën na laa yàqal sa am di jàmm, rawatina faru rab. Bu dee jigéen gi dafa am faru rab, day dem ba yàqal ko diggante ay xaritam, di ko faral di mer loolu bare bare bari. Yenn saa yi sax mën nay mer ba wéet di jooy te kenn du ko def dara, bu paree day réccu rek. Léegi nag loolu baaxul si doomu aadama, day dem ba téye doomu aadama ko yàqal ko, teel ay cëram, teel léppam, nga xam ne du bëgg mu sëy, du bëgg mu def dara. Te saa bu tëddee guddi day gént di sëy ak moom. Bu géntu sëy ak moom tamit ci rab bi, ci kaw wan ko kanam rab bi, dana ko wan kanam goo xam kanam gu ko ruus la. Kon rab baaxul, rab day yàqale lu bare bare. Bar na borom place yoo xam ne wala ñoo xam ne alal ju bari lan yoroon, tey jii nii suñ borom day def da ngay gis jikki-jikki seen alal jikki-jikki naax saay, yooyu yëpp rab da ciy bokk. Ñu yaakaar liggéeyam te fekk na rab la. Kon nit ñi tamit war na noo fonk rab bu baax a baax, di sangatu rab. Am nañ ci sangat yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne rab da laa jàpp, incha allah boo ñu seetsee buñ la ko defee di nga tàggoog moom. Loolu moom wax naa man nee naa la bu dee sax rab da laa jàpp ci sa sàkkara ba mënoo am doom, boo ñëwee dinaa la jox sangat goo xam boo ko defee day lakk rab bi nekk ci sàkkara bi bi la téye am doom. Waxutuma la ak bi nga xam ne tey nag dafa nekk si nit ki. Yaakaar naa daal moo am nañ ci yu am solo yoo xam daal mënuñu chaque jour di toog di ko kii daal, ndax nit ñi xam nañ ñu si loolu waaw.
Xëy na comme temps bi jeex na, yaakaar naa ni dañu naan lu duuf si nag bi xëju si cin bi.
Waaw.
Nga defee ñu tàggoo ak lan ngay baaxee mbokk yi ñu tàggoo bi.
Waaw Modou, dama lay santaat Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanalaat Sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi lool te wér, di ñaanal tarixe yëpp, Tijaar, Xaadir, Laayeen, Ñaseen ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla wàcc fi jàmm, def fépp jàmm rek ci barke Seyduna Muhammad ci weeru gàmm yi ñu nekk. Lenn daal laay tëjee mooy ñun ay jullit lan, te damay dégg suñ moroomi ñaankat yi, damay dégg ñoo xam ne tey jii nii dañuy wax di waat ci Yàlla naa diw Yàlla wan na ma ak ruwam, diw Yàlla wan na ma nangam. Yooyu nan bàyyi seen caaxaane metti yi. Du ni wàlliw, du ni xut bu samaan, dañuy lekk di naan di tëdd fu nooy di nekk ak seeni soxna, nan bàyyi seen caaxaan yi. Am na loo xam nag boo ko dee wax war nga di rus sax di ko wax, ndax li ngay wax am na kilifa yoo xam tey jii nii fi ni fanaan yow doo fanaane, te ñu ngi koy seetaan chaque jour, war nga di rus sax di génn waat ci télé bi. Am na yoo xam ne da lay indi sa gàcc ci àddina, mooy waral xale yi di la TikTok, di la yàq lu ne, di la wax lu ñaaw. Loolu nit ñi war nañ ko moytu. Te dama ne docteur bu demee bay wax loo xam ne tey jii nii amul, war na noo xoolaat malade yi fay dem, war na noo xoolaat. Te docteur yi bu demee bay xuloo seen biir, malade yi war na noo tiit xam ne duñ wér, duñ fa fajoo de. Te ñaankat yi dafa bari loolu. Nit ki Yàlla may na ko, am na loo xam ne moom may gis ñu koy wax di waat ak yëpp, Yàlla may leen loolu. Billaahi wallaahi, Yàlla may buñ tëddee dañuy nelaw, te bu nelawee fàtte. Koo xam ne nag boo nelawee fàtte, kon jëru ngay wax leen. Koo xam ne mënoo toog fi wax ni wala nga romb ci armeel ni diw mi de suñ borom koy mbugal, kon jëru ngay wax ni nit kat suñ borom war na mag ruwam nangam day faatu wala yooyu, nan ko bàyyi. Dafa nekk wax yoo xam wax yu ëpp la, amul njariñ. Moo tax daanaka dama lay wax ni la ñaankat yi bare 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 xale yi yeb na leen, di leen saaga, di leen def.